Mais Laurent, benn kàddu rek. Wàcceel verre bi ñu xam ba wàcceel, wàcceel tuuti rek. Wàcceel, luy problème bi?
Amul benn problème.
Mais yéen da ngeen
Dara lu
Ali Khalila. Man Ouzin tuuti mu saaga ko.
Mais lu tax ngeen sens?
Teg ko teel rek.
Da ngaa mer.
Mer ko nag.
Lac Rose.
Bésu bànneex kenn du mer.
Kon combat bi bisu bànneex la ci yéen.
Gone seen wàllu wëy na. Aliya bëri.
Nee na gone seen wàllu wéy.
Ku ayewal sa moome.
Ah.
Ku ayewal sa moome.
Ko aye fu mu ne nii?
Ay côté 2015.
Waaw.
Am na ñu ayewoon.
Ah,
Ay tàng ñàng bi.
Ñoo aye.
yéen a aye nii. Ndeysaan, lii sa ngi noonu di wàcc bokk nam xaaral ma.
Hey njaago bi.
Maa ngi
Ndeysaan, mi ngi noonu liis. Hey njaago or bi.
Tuuti rek, tuuti rek, ñëw tuuti.
Waaw. Hey Liss Ndiago. Ma ngay raayu. Ndeysaan, Liss Ndiago ngi noonu.
Yaa puusal.
Ah waaw, loolu
Alloxaat.
La ilaha illallah, li ma jàmm la.
Yëf Yi maa tay da ngay def fi mu toll nii.
Ay liis. Wala yaa taxaw ci kanam lu ko neex.
Boo liisee foo jëm yow?
Defal lu la neex.
Ñu waaye bu ñu yàq. Lii ma naan gaay.
Di njaago kase. Abara na woo, maa ngi nii na wuyu Aliou Gueye. Gis ba pare wuyu patron.
Mbaa du jàppal benn benn lay def. Ay njaago bi.
Doo liis.
Yaa nga ma doole ah.
Doo may ba pare.
Du ma may kenn sama dëgg
Badou Mbaye.
Maa leen moole.
Na wuyu père.
Ndeysaan. Xale baa ngi noonu. Xale bi màgg na.
Mais dama gis beneen liste bu bees. Ah, ay ca ñëwal Aline Gueye, Aline Gueye ko woo. Aline Gueye da koy jox ay le grand ménager Babel ndànk rek.
Aliou Ndiago bi ñëw na.
Maa ngi mu ngi noonu de. Jaago jàmm gën gi.
Aline Gueye. Waaw. Aline Gueye jox ko rek may ko mu tourné.
May ma loolu rek.
Non, kii wu ma sax, kii laa bëgg a wax.
May ma loolu.
Dugg si na
Mais gaan.
Kii nag ñoo jël doom bi.
Mais gaan, mais gaan, xamee ma la woon de. Xamee ma la woon, barki Yàlla.
Da ngay def njombe.
Nice, léegi waxul. Lépp kon la.
Lépp kot la.
Loo gis xale kay def saa màgget na wala mbuy na moo tax mu dem jàkka.
La ilaha illallah.
Aliya Géej waay. Ba làmb waxee dëgg, Grand Dakar la doon teewal. Mais làmb waxul dëgg mu teewal Géej waay.
Waaw.
Tey ñu gën kaa lekk.
La ilaha illallah.
Ay mbër yox la.
Boy, waar gaan.
Bilaahi.
Yaa ngi ko.
Taw feex ak lépp.
Te combat bi confirmé na.
Waaw, kàttan.
Voilà, adversaire am ñëwagul. Mais jàpp ci rek, jàpp ci rek. Bon, waaw, base de nous. Voilà.
Naa jox ko
Combat ban importance la am ci yow?
May ma tuuti rek. Xoolal, ñun dong fi nekk. Waaw. Jàmbaar.
Waaw.
Aba. Aba, pour sa bopp bi tuuti. Voilà.
Lac Rose, mu mel ni combat yi mu bëre yu bëree baree bëri fekkul Liss Ndiago mu xalaata dugg ci làmb. Yaakaar naa bi muy bëree Pape Mor Lo, bi muy bëree Garga Mbossé.
Yooyu sax dañoo jege.
Waaw.
Moom laa wax naar soxla keroog boo tam Mali laa dugg, mooy moom moo doon bëre grand combat bi. Mais lamb maanaam noonu la quoi. Waaw. Ñoom suñuy papa fi dekkoon. Après suñu mag jëlee leen. Après ñun ñoo leen fay jëlee quoi, loolu la rek, fekkante la rek.
Lac Rose lu koy daan, xeex wala bëre?
Kii daa tardé ni yaay.
Li nga def Zoss mun nga koo def Lac Rose.
Hey Ndiago or bi.
Sëñ noonu ndeysaan. Waaw.
Tàng ñàng baa ngi noonu xës.
Ah, cameraman tey ñooy reporté. Ma ne cameraman tey ñooy reporté quoi.
Ay Liss.
Ay
Mafia tàng ñàng bi.
Mais Liss. Liss nga looy déglu, looy déglu?
Musique kan?
Bu baaxee rek ñu dem.
Liss tey nga am combat boo xam ne ñëpp ne nañ boo ci amee ndam maanaam fu mu la yóbbu ci lamb dina sori.
Waaw. Day ñaan Yàlla suturaal may ndam quoi.
Liggéey ngeen ko. Mais ngay bëre ak adversaire boo xam ne ñëpp ne nañ dafa pànk muy Lac Rose. Pànk ak pànk. Boo ragalee ah.
Boy Laurent yow looy.
Kon amoo looy tiit ci Lac Rose.
Hey Liss. Looy def?